ضيف أتى بالبشر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Awnaka ya muaynu wa bika nastain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi duy seetaan ci seen télévision As-Samadiyya TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi di shahr Ramadan al mubarak, di ñaan sunu boroom mu defal nu tawfiq ci bis bu njëkk bii ñu ci tabbi, ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, te Yàlla nangul nu jaamu gi lépp, te dencal nu ko ba dara du ko mën a te yàq ba ñu koy fekki. Man jaa bil xasanati falahu ashru amthaliha, mu ful ko ci yërmandeem ak mbaaxam, fay ko te lépp lu nu ci dig rek mu jàppandal nu yoon wanu ko mën a jote bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di ndokkeel jullit ñëpp, di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaqa, Yàlla na fi yàgg lool te Yàlla na gën a wér te Yàlla na gën a am sago ba gën a tal boromam, gën a tal liggéey bi, gën a tal lislaam, gën a tal xeet wi, gën a tal liggéeyub yoon wi ko fi Sëriñ Tuubaa bàyyil. Loolu rek mooy bëgg-bëggam, ñoo ko koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal, waaye defal ko mbooleem njaboot gi ñépp nag ci darajay Sëriñ Tuubaa. Noo ngi ziyaara Cheikh Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Chouaïbou mi waajal barab bii ngir mu nekk barab bu nuy mën a gën a jàllale njàngaleem lislaam jaare ko ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, muy barab bu am solo di télévision As-Samadiyya TV. Yàlla na gën a yokk te Yàlla na gën a taxaw. Bokk yi, tey jii nag ñuy fàttalente ak sunu mbokki jullit yi lu aju ci koor. Koor lu baree bari ay xeet la, waaye gënu ci jubloo waxtaane tey mooy gii ñu nekk te sunu boroom farataal ko ci nun. Koor sunu boroom yàgg na ko jox aw xeet ngir la ca nekk ci ay njariñ ak la ca nekk ci ay xéewal ak jegeñal gi muy jegeñal ab jaam boroomam, marale gi mu koy maraleeg moom, waaye itam la ca nekk ci yeneeni njariñ yu baree bari yu mu lamboo yoo xam ne woroomi xam-xam yi bind nañ ci lu baree bari ci waxuma digle gi ko sunu boroom digle, waaye li ñu nemmeeku mu lamboo ko ci ay njariñ, sunu boroom képp moo xam nu mu toll. Njariñ yu aju ci wérug yaramu doom aadama, xam ngeen ne mën ngeen koo xam ci li docteur yi faral di digal ñenn ñi lu mel ni régime. Régime du dara lu bàyyi yenn lekk yi ak yenn waxtu yi ak yenn heure yi nga koy jëfandikoo. Loolu luñ cay dabu naam du ak jaamu Yàlla, waaye wérug yaram lañ cay dabu. Te ak jaamu Yàlla nag ngir nit ki mën koo taxawal niñ ko ko sante dëgg-dëgg, faw mu ànd ak wérug yaram. Bu wérug yaram amul rek am na jaamu Yàlla yoo xam ne moom da koy wàcc tamaaman, waaye bu wérug yaram amul am na jaamu Yàlla yoo xam ne mën na ko bañ a wàcc de, waaye dootu ko mën a dox joxe nag ca anam gañ ko santaane woon. Lu mel ni julli, loo wopp wopp da lay topp rek, soo mënee taxaw mu lay topp, soo mënutula taxaw ñu ne taxawal wéeru te julli, waaye taxul ñu wàcc la ko. Boo dee mënatoo taxaw wéeru ñu ne toogal kon, boo dee mënatoo toog ñu ne toogal te wéeru te julli, boo demee ba tëree taxaw wéeru ak taxaw bañ a wéeru ak toog bañ a wéeru ak toog wéeru, ñu ne la tëddal te nga julli, wetul jaaxaanal féetal sa wetu ndeyjoor. Kon ndigal li daf lay topp ba faw, waaye anam gin koy joxee nag ngir mu mën a mat dëgg-dëgg, loolu wérug yaram moo koy mën a saxal, moo koy mën a rafetal. Kon koor ay njariñam ak i jeexitam dafa bari lool, waaye bu nu ci nemmiku wutoon dara it lu dul digle gi ko sunu boroom digle, danañu ca xame ne sunu boroom du digal ab jaamam lu koy lor, waaye du ko tere dara it lu koy jariñ. Ñaareel mooy bu ci sunu boroom diggee wutoon dara it ci ak pay ajjanaay ëllëg ak pay yim ci digg yépp, bu ci digge wutoon dara it, moom Yàlla ci boppam màggaayam ak nekk gi mu nekk doon buur sàkk bindeef yi te laaju leen ak pay, Day yelloo nag digle ñu def, tere ñu bàyyi, ak doonte tëkkuwul ci ay tere, digewul dara ci ay ndigal, kon du ko tere yelloo nag dige ñu def ak tere ñu bàyyi. Loolu xaqi sunu borom la. Jaam bu nekk war na koo saxalal rububiyatum googi te des nag ci al ubudiyatu, doon ab jaam bu ñu sàkk di la digal ngay def, ñu di la tere ngay bàyyi, ak doonte amutoon dara lum lay jural lu ñu la xamal. Waaye yërmande ko mbaaxam tax na fépp fu mu digle aw yiw, lëmës na ci njariñ yu dul jeex, jaam bi moom ko. Waaye fépp fu mu tere itam ab safaan, wane na ca wet ga ay lor yu dul jeex yoo xam ne mook safaan ba ñoo taqaloo. Sëñ Tuubaa daana wax ne radiyallahu anhu, boo jógee aw ndigal li nga ragal lépp day wax ne mutumaa geesoo de, ndax taxu ma laa jóg, ndax bokkuñu fun jëm. Waaye nee na soo jógee jëm ci safaan nag, li ngay ragal lépp day wax ne mutumaa daw de, ndax mënumaa raw, ndax ñoo bokk fun jëm. Mu ne ku bëgg a mucc ci seytaane da ngay sañc ab gentam. Seytaane tuxoo na ci ndigali Yàlla yi dem yoonam te duutu fa sañc mukk, gental na ko dem. Yow nag jaam bi, boo demee ci ndigali Yàlla yi nga sañc fa ca gentub seytaane boobee, fas fa yéene sax bañ fa jóg ba faw rek, su booba seytaane da ngay daal di mucc nag ci moom. Sunu borom farataal ci nun woor weeru koor kem ni mu ko farataale woon ci ay xeet yu jiitu njëkk lislaami yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ak doonte nañ ko daan defee wuute na, ndax tawféexi am weer wu tudd Ramadan di ci woor 29 fan yu toftaloo wala fanweer, loolu xeetu yonent alayhi salaatu wasalaam Muhammad ñoom ñoo ko am ak ngënali ca lambu yépp. Di weer wu Yàlla fonk, doy na sëkk ci lu luy wane fonkeel gi ko sunu borom fonk, mooy wàcce gi mu ci wàcce alquran, shahru ramadana alladi unzila fi alquran, ak li alquran làmboo ci ay ngëneel ak njub ak i njariñ, nga xam ne ku tegtaloo ci moom mu doy la sëkk aw lay, ku jubbantikoo ci moom jub, ku jàpp ci moom yegg, waaye ku ko dëddu itam dogoo ak sa borom ba faw, ku juuyoo ak moom juuyoo ak Yàlla akub yonentam ba faw. Téere bu tedd bu màgg boobu nga xam ne folli na téere bu mu fi fekkoon, te njubam gi benn téere du ko folli ba faw, mu lottuloo képp ku jóg di jiima def lu mel ni moom alxuraan, wala ngay jiima wax la muy wax. Te ba nëga ni gisaguñ kenn ku mën a créer jeneen alxuraan ju mel ni moom ci ak lottal ju fi des. Mu nekk téere boo xam ne waxuma digleeg tere ca biir, waaye léppam day saafara. Soo ko jàngee am tuyaaba, boo ko xoolee am tuyaaba, boo ko digloo am tuyaaba, boo ko jëfee nag rawatina ci. Ci la ko sunu boroom wàcc. Sunu boroom digal ko jullit ñi, waaye ci tedd ngay weer wi itam mu wax ne am na ci aljana day bunt boo xam ne Rayyaan lañ koy tudde, waaye dañ koo jagleel rek ku daan nangoo woor ngir Yàlla. Ñu wax ne bunt boobu way woor yi la ko suñ boroom xarool. Loolu kon wane na itam ngëneel loo xam ne weeru koor am na ko. Di weer woo xam ne it dañ ko war a waajal ci wormaay boppam ji mu làmboo, worma ji mu laaj, ndax weer la woo xam ne nanguwul xotti wormaam, maanaam ñàkke ko teggiin, ñàkk koo jox yitte, ñàkk koo jox worma. Moom sax boo xottee wormaam am na ay daan yu lislaam waajal yu ñu la ca war a teg. Lu mel ni nga bàyyi ba bëccëgu weeru koor, koor war la nga dog te tey ko. Loolu teyeef googu waxuma fay bis, waaye teyeef gi nga ko fay, gi nga ko fay dog ba noppi te tey ko rek, loolu suñ borom teg na ci daan yoo xam ne faw kafaara dana la ci war. Kafaara du dara lu dul ay daan rek. Kon loolu wane na ne weer la woo xam ne dafa yelloo war may boppam joo xam ne benn jullit sañu ko xotti. Weer wi nag bu fekkee feeñ na comme ni ñu ko xamee rek, bépp jullit bu mu fekk ci kaw suuf te amoo ngant. Ngant mooy ay mbir yu lislaam tëral ne lii mooy ngant. Waxuñu ngant loo xam ne nit ki rek moo koy sàkkal boppam, wut aw layu boppam rek ne lii laa tudde ngant, déedéet, waaye ngant loo xam ne lislaam mooy wax ne lii ak lii ak lii ay ngant lañu, Ñooy tere woor. Képp ku weer yi fekk yaa ngi nekk ab jullit buy mukallaf te amoo ngant, faw danga war a woor. Nga woor keroog ñu gisee weer wi ba keroog ñu koy gisewaat. Li ko tàmbulee fequk fajar soosu ba ca souk jant, muy diggante boo xam ne lépp bëccëg gi la, bala muy leer ak bu lëndëmee bala muy lëndëm. Diggante boobu ci la suñ boroom dogal koor, koor yépp nag, waaye rawatina kooruk farata. Diggante boobu waxtu wi nuy jàpp ak waxtu wi nuy dog, diggante boobu faw moom la nit ki war a woor. Wa atimu siyaama ila layli. Diggante boobu nag tere nañ ko fi lu bari. Bokk na ci yi ñu ko tere mooy yi yàqu koor ci maanaamu leer lu ñu mën a gis. Ndax bu ñu firee baatu as-sawm rek mooy al imsaaku, mooy jàpp. Liñ naan jàpp jot na. Léeg-léeg nga dégg ko ne jàpp jot na, nga jàpp ne jël ndox de jël satala dem jàpp. Déedéet, waxuñu jàpp jot, waaye jàpp jot na. Jàpp mooy nga téye sa bopp ci lii nga xam ne waratoo koo def fii ak jant bi so. Bokk na ci lekk ak ñam wu mu mën a doon. Bu waxtu wi jotee nit ki sañatu koo lekk, dañu ko xaraamal ci moom ak lu mu dagan dagan. Gis nga, dégg naa bokki séréer si di wax ne bu ñu umee koor, maanaam ceebu jën sax dootu neex ni war na neexe. Damaa xam nag ndax loolu wér na am déet, waaye nañ bu ñu umee koor daal gis nañ ne ñam yi guu bi mu daan am ni mu daan neexee, bu fekkee Yàlla natt na la ba wóoroo nga am ngant, soo ko dee lekk la nga ca daan yëg ba ñu wóoragul dootu ko ci sax yëg. Kon day mel ni ñam yi bu fekkee noonu la demee rek, da ngay yëg ne ñam yi kon am na sirru bu ñu àndaloon, bu koor gi ñëwee ñu aj sirru booba. Waaye di nga ci xamee ne it ki xiif mar bu dog jotee, bu jëlee potu ndox wala tibbum ñam ba di ko jëfandikoo, dana ci yëg loo xam ne xanaa day jàpp ne bii guu mës la nekk ci ndox wala wii neexit mës la nekk ci ñam. Loolu nag amaana xiif waral ko, te xiif door a lekk lu am solo la ci wirug doom aadama. Kon dañ koy tere lekk. Lekk lu bari gaaf la bu fekkee nit ki da cay topp bakkanam di ko jëfandikoo ci anam goo xam ne maanaa jéggi na dayo, dana diisal aw yaram, dana fat daw wayu deretam, dana sabab ngëmmentu gu bari ak i nelaw, dana sabab tayyel itam, dana xatal xel ba xalaat yu bari yi nit ki war di xalaat du ko mënatee xalaat, dana waral fàtte gu bari itam, waaye mën naa indi ci yaramam gàllankoor yu bari lu mel ni cholestérol bu bari ak yeneen yi nga xam ne docteur dalay seet ne la defal régime, moytu la topp sa ndijoor ba mu ëpp ndax sa cholestérol bari na wala sa yaram dafa am nangam, dafa am nangam, dafa am nangam. Ñi yëgu ci fànn boobu xam nañ bu baax a baax li ñuy wax. Kon loolu day wane ni yërmande la sunu boroom tere ñu lekk ci ab diggante boo xam ne diggante bu gàtt la. 11 weer mu bàyyi la ngay lekk lu la soob. Wenn weer képp mu laaj ko ci ne weer wii kat waxuma sax lépp, waaye bëccëg bii nag bàyyi ci lekk ak naan, su guddee nag nga wéy, loo bëgg a jëfandikoo nga jëfandikoo. Loolu yërmande ju rëy rëy mu ngi ci, waaye yërmande ju yaatoo yaatu itam mu ngi ci. Xanaa gisoo ne ñiy gëstu ci wàllu wir dañuy wax ne mbaq ci boppam almaidatu baytu daa. Mbaquk doomu aadama mooy fii réservoir ñam wi, ñu wax ne mooy néegub jàngoro. Bu fekkee jàngoro yi am nañu capital bu ñuy daje, foofee la ñuy daje, fa la ñuy sosoo, fa la ñuy diisoo, fa la ñuy nangam nangam. Te ku ne xam ne ne mbaq moom la fay dem mooy aw ñam. Bu ko defee ñàkk lekk Koor dana feexal mbaq googu bu baax a baax a baax, ba amaana jàngoro yu bari yu ci nekkoon mën nañoo daw, yu ci waroon a sosu mën nañoo bañ a sosu. Jàngoro yu ci nekkoon itam te néew doole te am doole mën nañoo niiw doole, bu ñu baree mën nañoo wàññiku, bu ñu amee kartan mën nañoo faible, ngir la leen daan dëgëral ak di leen suuxat loola ñëwatu fa kem nam fa daan ñëwee. Moo tax xadiisu suumoo tasixu ak donte am nañu koy ayibal, réalité bi moom dañ koy gis, dañuy xam ne koor am na wirug yaram gu mën a sabab ci doomu aadama. Loolu moom doonut lu kenn di weddi, ak donte tegtaloowun ci benn xadis itam, da lay wóor ne am na wirug yaram goo xam ne koor dana ko dindi. Bari waa na nit koo xam ne am na yum daan yëg bi mu tàbbee ci weeru koor di woor, yëg na woyof goo xam ne yëgatul dara ca loolee, ba amaana ca lay jaare sax far yëgatu ko mbaa mu wàññi ko ci moom bu baax a baax. Noonu mu wàññee lekk itam, mu wàññee noonu naan, maanaam bàyyi, dama bëgg ne wàññi waaye bàyyi laa wax, mu bàyyi lekk waaye mu bàyyee noonu itam naan. Nga xam ne mayuñ la dara luy jaar ci sa gémmiñ gi, romb sa put gi di dem ci sa mbaq gi. Waxtu wu amee rek ci ak tey akuk juum ñoo yem, waaye bis boobu moom yow ñàkk nga ko, bokkutul ci sa bisi koor. Loolu la ñuy tudde dog. Li sëñ bi naan niyatuna wa kafuna am muftirat li wajhi baaxin mut'amin bi tayibat. Fegu lépp loo xam ne ay ndogteef la, mën naa waral koor dog. Waaye bokk na ci yi nga xam ne mën naa yàq koor ak nit ki itam. Xam nga wax nañ la lekk ak naan, waaye danga ciy dégg ne lépp loo xam ne mën naa jaar ci sa put, jàll ci sa mbaq, di ñam wu wow wala wu tooy, lépp ñoo ci yem, nit ki war na koo moyu. Loolu moo waral bu fekkee day jàpp sax ci weeru koor, dañ koy wax bu dul bu fi ne bu dul woon weeru koor, boo dee jàpp dañuy wax ne sarax ndiku bi da nga koy jotal. Booy fab ndox def ci sa ténk, di def ci say bakkan di ñoddi, dañ ne la da nga koy jotal ba fii ca kaw, nga daal di ëf say noyyi, mu daal ndox ma daal di génn tuuru. Waaye ñu ne bu dee weeru koor nag moom, na nga def ndànk foofu, na yem rek, ndax dañuy ragal dara ci ndox mi rëcc jàll, te bu dara rëccee jàll kat dañ lay daal di classé fee nga bokk ci way dog yi. Ak njàpp ni mu nekkee farata ci ku tojle. Waaye itam noonu socc ni mu nekkee sunna, yonente alayhi salaatu wasalaam bëggan ko lool, daan ko def, bàgg ci di wax ne bu ma ragalutoon xatal wala sonal xeet wi teg leen coono, danañ ko farataal ci ñoom. Socc moomu bu weeru koor ñëwee dañuy gënal nga soccoo bant bu wow wëlis ngay soccoo bant bu tooy, ndax am na ci bant yu tooy yoo xam ne li muy am ci ndox boo ko jëfandikoo rek njuumte mën na la caa dugg bu fekkee tàmm nga ko ba dara bàyyi ko ci jàll, te booba da nga doon socc ngir bëgg lu baax, waaye far nag leneen fekk la ci. Ndoxum socc moom ku ne xam ne ne mënulut aw mar, waaye reggalut itam ab xiif, waaye nit ki nag mën na caa def ak sàggan ba dara rëcc jàll yàqal ko kooram. Kon gis nga lislaam lépp lu mën a waral dog rek dala koy moytuloo, di la ko soriloo, ngir bëgg laa protéger bu baax a baax a baax ba jaamu Yàlla gu màgg gii nga sóobu dugg ci, nga mën koo def nañ ko santaanee te doo ci yàq dara. Kon faw nit ki jëkk farlu taxaw temm ci yaar yooyu nga xam ne ñoo gën a gaaw ci lu mën a yàq koor. Bu dee sama bokki séréer yi nga xam ne miin nañu lekkantu, dama leen di tooñ na ngir tukkulóor gi noonu rek la mën a demee. Xam ne tàmm nga loo romb for def ci sa gémmiñ, loolu mooy waral li wolof di wax juubu. Juubu nag mooy juum ndog, juum lekk ci weeru koor. Yooyu yépp nit ki dana ci tàggatuwaale ci weer wi ba moytandiku bu baax a baax a baax lu mu jot lekk, lu mu jot naan. Sàllaaw bari waa na ku xëye koor ba bëccëg xelam génn ci ne daa woor, morom bu jaaykatu caaf bi rek tegg ceeb doom, wala ñu tàllal ko kaasu kafe wala attaaya rek, wala tàmm na loolu mu te tàmm naa teg bitiri ndox mu jël rek yanu.
Fekk na moom xelam génn na ci ne moom daa woor, kooku dafa juubu. Danoon ñëw incha allahu taala ci attey ñoo ñëpp incha allahu taala, lan mooy war nit ki bu fekkee yooyu gàllankoor na ko ci sunu jataay yii ci kanam. Kon mbokk yi, nit ki faw mu bàyyi xel lekk moomu ak naan moomu dañoo bokk ci li nga xam ne mooy yàq kooram, yi nga xam ne ñooy dog kooram. Waaye bokk na ci itam jaxasoo, maanaam sëy ci digganteem ak soxnaam, sëy daal. Jamono bi ñu lay tere lekk ak naan, waxtu woowu dañ la ciy tere waale itam sëy ak sa soxna. Ni lekk gi ak naan gi di dagge koor gi, noonu la ko jaxasoo boobu yi itam di dagge, muy lu ñu war a moytandiku lu baax. Moo tax nit ki jamono bi mu wooree dañ koy moytandikuloo muy def ay al mubasharat, di faral di jonjoo, mooy li wolof di wax mbeej, di beej ak soxnaam, mu moytandiku ko bu baax. Ndax la ko mën a waral mooy mën naa dem ba yëg ay bànneex yoo xam ne mën naa génne dara ci zakaram wala mu génne dara ci awraay soxna si, mu yàqal leen seen koor, fekk ñoom waajaluñ ko woon. Waaye bànneex nag da ci am boo xam ne day notaate, bu ñëwee mënatoo ko arrêté. Rawat na loolee ñuy wax almani yi, dana ci ñëw léegi, ndax moom day jeñu di ñëw ci force, amul bu xasee jóg moom, bu xasee jóg moom àgg fa mu jëm rek. Moo tax ñu koy moytandikuloo lu mel ni fóonante ak tëdd di foy yenn foy ak moom, yooyu yépp mu moytandiku ci waxtu woowu ngir sàmm jaamu Yàlla gu màgg gi mu nekk, waaye ak wormaal weer wu tedd wii mu nekk. Xam ne la muy amee ci bànneex ci soxnaam soo suute du weeskat, lam ciy mën a jële ci bànneex, yiw wi muy jële ci jaamu Yàlla gii moo ëpp doole fuuf, gën koo màgg fuuf, gën koo rëy fuuf itam. Kon nag bu jant sooyee rek la la waran lépp wàcc la, loo ci soob def. Kon diggante boobu nit ki war naa góorgóorlu takk bakkanam bu baax a baax ba maanaam moytandiku loolu. Koor nag dafa laaj not bakkan. Xam nga ne not bakkan mënula weesu xiif lool, jàkkaarloog ñam woo moom mu lew la domm, nga téye sa bakkan ba lam la cee laaj doo ko jox, mooy doo ko lekk te waxtu wi jotul. Mar itam lool, jàkkaarloog loo mën a naan mu sedd neex te nga moom ko, te kenn du jëlëb yar gàll la ko ne tey doo ko naan, yow yaa ko bàyyi rek ci sa coobare. Loolu not bakkan la, waaye lëla puus ci loolu dëgg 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 mooy ragal Yàlla, bàyyi xel gooy bàyyi xel sa borom. Te bu fekkee koor pikiir la bu ñuy pikiir nit ki, wala médicament bu muy jël di ko jëfandikoo, dafa mel ni benn effet rek moo ko tax a jóg, muy li ñuy tudde ragal Yàlla. Maanaam lañ cay séentu mooy ragal Yàlla. Mooy ragal Yàlla nag mooy firé nañ ko nu ne, ndax kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Danañ ko firee wattandiku, danañ ko firee ragal Yàlla, danañ ko firee moytu Yàlla, danañ ko firi baatu ragal moo bari ay façon. Waaye li ñuy bëgg wax foofu ci yennati prix yi mooy yëg Yàlla. At taqwa huwa shuuru azamatil mutaqa. Ragal Yàlla mooy nga yëg màggaayu ki ngay moytandiku meram, màggaayu ki ngay moytandiku juuyoo ak moom, màggaayam ki ngay moytandiku mu dàkku la ci péeyam ak xaritam, moytandiku bu baax a baax a baax mu dàkku la ci yërmandeem, moytandiku mu yiir la ci yërmandeem, moytandiku meram topp la, moytandiku ñàkk ngërëmam wala ñàkk aljanam wala jaxase charte yi la tënkoon nga dib jaam muy buur la war a dox seen diggante buum yooyu, moytandiku mu dagg. Lu nit di ñàkk ci kaw suuf mën naa woyof ba mu des ñàkk Yàlla, ndax lu nit ñàkk mën naa am lu ko wuutu, waaye Yàlla moom boo ko ñàkkee amatoo dara ci kaw suuf si ak ci biir suuf si lu wuutu Yàlla. Yàlla moom mooy Yàlla rek ci jaam bi. Moo tax faw nit ki gën a farlu, gën a takku, gën a góorgóorlu ci tàggat bakkanam ba bu tàbbee ci koor itam mu xam ne tàbbi na ci jaamu Yàlla gu màgg goo xam ne jaamu Yàlla gu nekk am na lu mu soxla, waaye koor lim soxla dëgg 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 Mooy nit ki ragal Yàlla. Waaye jaxasoo googu nga xam ne day yàq koor itam, li ñuy tudde istimna, nit ki mën naa def lu niroog jaxasoo te fekk gisul sax soxna, mooy mu fexe ba génne maniyum. Istimna xam nañ ko, lu xaram la. Waaye waxtu weeru koor nag bu ñëwatee, jamono biñ lay tere nga lekk, tere la naan, tere la jaxasoo soxna, jamono boobu it dañ lay tere nga jëfandikoo dara luy génne sa maniyu ci waxtu woowu. Bu amee rek koor gi moom day dal di yàqu. Waaye bokk na ci itam nit ki looju ba wàccu, nga xam ne wàccu dikkalu ko de, waaye moom moo looju fexe ba wàccu, loolu day yàq kooram. Kon yooyu yépp doon lu matam moytandiku ci bëccëgu weeru koor, waaye itam mu dundal bëccëg bi nag ci ay jaamu Yàlla te bañ koo dundal ci am po. Incha allahu taala bu nu ñëwee sunu jotaayu ñaareel danañu gën a leeral ci wàllu woowu ñu tabbi léegi. Ñoo ngi leen di tàggu fii incha allahu taala ba ëllëg jàmm, wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا.